Ndaw la bu dem dewee na ndaw fu ñu jëm, ndax ku ne ci ñun am na lum doonoon ci yow.
Asalaamaaleykum, ma nuyuwaat leen mbokk yi. Ku nekk ci yéen gis na li am ci réew mi. Xam nga ni metti na, tiis na, ñaaw na, te lenn waralu ko lu dul dossier caaxaan, dossier fen, dossier politique, Sweet Beauté farce ak condamnation bi ñu teg ci kaw Ousmane Sonko ak Ndeye Khady Ndiaye. Dossier boo xam ni liñ ci waroon a wax yépp wax nañ ko bu yàgg, donte mësuñoo dàq ni flanc bi Ousmane Sonko may Macky Sall mënoon naa ñàkk, te position boobu lañ ci am ba tey. Waaye li ci bees te am solo mooy jugement bi dafa ñëw dëggal suñuy wax ak chronique yi ñu ci mës a def yépp, dëggal waxu képp ku mës a gëm ni dossier bii ay kàcc kese la, ay fen la, te lenn moo ko tax a jóg mooy Ousmane Sonko bu mu bokk ci élection présidentielle 2024. Dans toute l'histoire politique du Sénégal, président musu fee gàcceel yi nii démocratie lépp ndax nguur ak calcul politique. Ñi la war a wax dëgg di la jay, nga ne xew ni yeeyaay li fi amoon 2021 dootu fi amaat, te lu ko raw moo nekk di am, te dara waralu ko lu dul jaay doole ak bëgg bundu xatal nit, yàq avenir politique am ci loo tegul fenn, jël xale bu ndaw fabriqué loo ko ay fen ba lu ëpp 20 nit ñàkk seen bakkan. 2021 ba tey ngay topp Ousmane Sonko ci viol ak menace de mort. Ci procédure judiciaire bi yépp nga xam ni li waroon a am bu amoon du agsi chambre criminelle. Ñëw ba jugement nga ni ko li la doon toppee yépp ci viol ak menace de mort dara amu ci. Adji Sarr day fen, violé woo ko, menacé woo ko, waaye ñun ñooy jël loo xam ni mësul nekk ci dossier bi nii ci ordonnance de renvoi bi, mais ñoo ko ciy def parce que yow il faut ñu tëj la, doo ñu rëcc. Loolu mooy wax ji. Léegi ñi fi dee ñépp, bu Adji Sarr fenu loolu ni dañ ko violé, est-ce que loolu yépp dana am? Kon kan mooy responsable bi? Bu viol amul, nan nga mën a toppee Ndeye Khady Ndiaye ci incitation à la débauche? Lan mooy débauche bi su fekkee ni viol amul? Nan nga mën a waxe Ousmane Sonko waxi corruption de la jeunesse? Koy corrompre kay da nga koy contraindre ngir mu def lu ko neexul, te yow nga wax ni viol amul. Kon lan la Ousmane Sonko defloo Adji Sarr ci li ko neexul? Xanaa dooma ni massage bi nga xam ni mooy liggéeyam. Kàcc yi xel sax da ko mënut nangu. Adji Sarr amul lu mu waxul Ousmane Sonko ci lu ñaaw ni noonu la ko def bi mu koy violé, te loolu yépp ngeen ni du dëgg ndax viol amul. Xanaa Ousmane Sonko amul ay droit? Xanaa Ndeye Khady Ndiaye amul droit? Xanaa ñi faatu amuñu ay droit? Xanaa Moussa Dramé amul droit? Xanaa Alassane Bari, Famara Goudiaby, Cheikh Wade, Pape Sidi Mbaye, Mansour Thiam, Cheikh Koli, Baye Cheikh Diop, Sadio Camara, Bounama Simpa, Cheikh Abdoulaye Mané, Cheikhouna Ndiaye, xanaa ñooñu amuñu droit? Massiré Gueye ak ñi fi faatu ñépp ci 3 fan yi, xanaa amuñu droit? Xanaa Khadim Ba miinu ñi nervi moo ko dóor bal ma faatu ci seeni ordre, xanaa amul droit?
Dewee na ndaw fu ñu jëm, ndax ku ne ci ñun am na lum doonoon ci yow. Yàlla buy jël du tàggu, day jékki rek jël.
Lii xew ci réew mi, benn responsable la am, muy Macky Sall. Moo làkk Adji Sarr, may ko fit ba noppi fitnaal justice bi ngir ñu teg aw tiis benn Sénégalais bu tudd Ousmane Sonko, nga xam ni benn défaut rek la am, mooy nit ñi bëgg nañ ko, topp nañ ko. Loolu mbiru Yàlla la te ay fee la, ñëpp ci teg seen bët. Comme Macky Sall ni la ay nit bëggee woon topp la ba fal la. Ndéem Macky Sall mooy responsable bi nag, na pare pour dékku conséquences yi. Ndaw ñi dinañ dee, waaye moom du dund.
Looy bi sa loxo lay naajee, soo nekkee di jant sa famille bul sàggan muy naajee.
Mbokk yi, réew mi nañu waxante dëgg te bàyyi naar féq gi, ndax moo ko nar a taal. Parce que nit boo nekkee njiit te bëgg jàmm, dangay doxal jàmm ak yoon, tëddee njaaxaanaay. Te ñi fi nekk ay kilifa, bu nu bëggee jàmm dellusi ci réew mi, nanu wax kiy tuumaal ay gor, di leen dóor, di leen tëj, di leen toroxal, mu arrêté ko. Lii mooy wax ji. Ku ko mënul wax leneen, loo wax sa noppi moo ñu ko gënal. Te ku artuwul sax waroo àtte. Askan wi ñoo sës, ñoo dayal ci injustice. Lenn moo fi des: jàkkaarloo ak Macky Sall, mu nekk nit, bàyyi lu muy def. Lu ko may moom ci boppam, ñu xool nu ñuy def ak moom. Parce que réew mi kenn moo ko bëgg a taal, muy moom. Te balaa mu koo taal ñu def ko dóom. Macky Sall moomuñu. Ku mënul wax dëgg, noppil. Boo fi waxee dëgg nag, ñu la journaliste nga, danga war a nekk ci digg bi. Na leer, ñun journaliste engagé yi, ay fee la ñuy topp, moom la ñuy traité. Kuy def leneen moom la concerné. Te article 11 bu code de la presse moo ñu wax lu leer. Moo ne ñu yéen journalistes yi, wër leen dëgg ba gis ko, ngeen wax ko ak lu leen ci mën a fekk nag. Na ku nekk jël ay responsabilités am. Ngàtt geen ngàttaani geen a koy faj. Na Macky Sall def jàmm, réew mi am jàmm. Mu def ay, réew mi dëkk ci ay. Wasalaam, ba beneen yoon ci beneen chronique.